Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu, mbokki jullit yi. Maktabu daawa bu jamaat Ibadu Rahman, lajnatu Tarail Hilal, ngir ñàkk am xabaar taxoon na ñu jàppoon ni mottali fanweer, waaye ginnaaw bi nag ay mbokki jullit dab nañu ak ay xabaar yoo xam ni wane na ni weer wi gis nañ ko ca Bambey ak ca Kaolack. Kon ci loolu, kon dimanche le 1er mai 2022 day nekk bisu Korité. Wa jazakumullahu xeyran.
Bismillahi rahmani rahim. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi nuyoo ñëpp, di wàccee ku ci nekk sa wàccuwaay, di ñaanal ku ci nekk Yàlla defal ko jàmm, defal ko xéewal, defal ko mucc. Ginnaaw loolu, ñu ngi yëkkati suñu kàddu ci ndigalu amiru xaraka di Cheikh Ousmane Gallaju Ka, xafidahu llah wa raahu. Ñuy xam le ne commission bi nga xamante ne moom mooy saytu weer wi toog na tey jii samedi ci ngoon, ñu def suñu séntu. Yàlla def nekk séntu googu nga xam ne moom la ñu def, lii mooy lañu ci jëlee. Am nañu xebaaru ne ci biir réew mi fii ci Sénégal, am nañu xebaaru ne weer wi feeñ na fële ci Bambey. Ñu am xebaaru itam ne weer wi feeñ na ci Kaolack, ci benn village bu ñu tuddee Bitéen. Su ko defee, ci gox bi nga xam ne moom moo sëkkook ñun ay frontière, ñu am xebaaru ne itam weer wi feeñ na ci Mali, ci gox gi ñu tuddee Ségou ak gox gi ñu tuddee Masina ak gox gi nga xam ne moom lañ tuddee Yoroso. Kàddu googu nekk ñu ngi ko jëlee ci ministère bi nga xamante ne moom moo yore wàllu lislam ba ci Mali. Kon xibaar yooyu ñu am moo ñu yóbbee ñu wax ne kon suba di dimanche, di benn fan ci weeru mai, moom mooy iidul fitre, maanaam ci la ñuy def julli korite. Ñu ñaan jàkk yi nga xam ne moo topp Alfalah yépp, amiru daawa ya fa nekk, ñu ubbi jàkk yi kanamu jullit ñi, jullit ñi ñëw julli si seen iid. Bu ñu sañoon nekk ñu xaw a yéexee julli bi ba dem ci 9h30, su ko defee bu boobaa ñu daal di def julli gi. Kon mbokk yi, lii mooy xibaar bi nga xam ne yëkkati nañu ko jëme ko ci mboolem jullit ñi. Ñuy ñaan Yàlla nangul ñu suñuy koor, ñuy ñaan Yàlla jéggal ñu suñu bàkkaar, ñuy ñaan Yàlla teg ñu ci siraatul mustaqim, defal ñu xéewal, defal ñu mucc, defal ñu ay weeru koor yu bare bare bare. Ki doon wax mooy seen mbokk Alxasan Diouf. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.